Sëriñ Fallou, kon ñu daal di nag dugg ci làmb ji bala ñoo ñëw ci li nga xam ni moom mooy aaya Macky Sall boobu. Assane, ci yow la ñuy dooree ci wàllum làmb ji. Boo gisee ma indiwaat ko ci côté ceet gi, Sëriñ Mbàkke dafay yëngu ci wàllum diine. Te bari na ci loo xam ni moom mii ci wàllum yu baree bari, xëy na Mbàkke muy tafsir, Mbàkke muy jàngale diine rek, waaye am na ci yooyu ci diggante nit ku bëgg a tëjoog digganteem ak boroomam, ci Yàlla muy wan nit ci yeneen ak yeneen, xëy na am na ay jàngale yu ci war a jàngale yu ni mel. Ba tax na ndax nit, ay ñaari nit mën nañoo am signé contrat war a sëgg bëre, ku nekk jaar ci fee wuti sëriñ ñi dugg ci xam bi, nga xëy xëy ni Yàllaa ma wan. Wan na ma ni kii mooy daan. Contraire bi am nga génn li ma Yàlla wan, ni ma ko expliqué moo normalul, waaye man Yàlla wanoon na ma ba pare. Daan nag jéggalu ma kenn, Yàlla mi ma wanoon ba pare te comprendre ma moom laay jéggalu. Waaw, ceet gi.
Waaw, am na solo son bu xam nga loolu moom ñun ñëpp koy def tey jii. Bu fekkoon Maam ñun ñëpp li ñuy def ñoom loolu la ñuy wax ne ñun ñëpp koy def ñun.
Ñun ñëpp koy def mooy lan? Seet.
Waaw, wala jeneer jeneer boobu. Léeg-léeg tey jii dara xew. Damay bàyyi de.
Ñun kay ñooy bàyyi.
Damay bàyyi de.
Ñun ñooy bàyyi de.
Wóor na Yàlla damay bàyyi.
Non, yow seet ñun ñëpp ay jeneer.
Ñëpp ay seet kay. Moom mii day seet. Oustaz Mbacke mi day seet de.
Non, man jeneer loolu reyu ma de, li nga ne ñun ñëpp ay jeneer. Yow ñuy tëdd di gis seen borom di leen jox.
Non, dañuy jeneer.
Waa ji jëwal.
Ndax xam nga lu tax man léeg-léeg bu dara nekkee sama xel mi, bu ma tëddee day mel ne dama koo gis.
Yow mi?
Waaw.
Day mel ni waaye gisoo ko.
Ah, dama xam ba xam gis naa ko mu déet. Ndax man làmb ji léeg-léeg damay gis kenn ki yey daan, mais du ma ko wax. Te bu ñu nee si combat ba keneen daa ki ma gisoon ni mooy daan, dañ koy daan. Dañ koy daan.
Ci ay nelaw la.
Moo tax ma xam ne ay jeneer la rek, waaw. Wala sama bëgg-bëgg. Sama bëgg-bëgg maam ma bëgg ni ki yey daan rek, maam gis ni daan na.
Ah, nga jàpp ni Yàlla la ko wan.
Waaw, loolu nag man du ma jàpp ni Yàllaa ma ko woon, ndax dama xam ne bu ma ko Yàlla wonoon dana am. Mais damay jàpp ne dama koo jeneer wala ma xalaat ko ba mu xaw a concentré wu sama bopp léegi ma yaakaar ni lu ma gént la wala lu ma Yàlla won la.
Waaw, ni mu nekkee am xewit ci internet bi nag ba ñoom ñëpp def maas.
Suñ maag ñu ma yem laa wax.
Yaa ak ñoom.
Waaw, noonu laa wax ni ñun ni ñu nekkee ñun. Man dama dul wax rek, waaye maag ñoo ma yem si noonu.
Mais ñoom liggéey lañ ko def.
Ah.
Xam nga yow sa xëy sa liggéey du loolu.
Waaw.
Mais ñoom am liggéey lañ ko def.
Waaw.
Naan diwee daan. Bu diw daan wooye leen ma nangam.
Xam nga ñoom dañoo muusut, mais buñ muusoon dañ def ne sëñ Modou Kéemaan.
Sëñ Modou nu muy def?
Moo ko topp ko mu naan lamb ji lu garaaw dina si xew. Du ma leen ko wax nag, mais lu garaaw.
Waaw.
Mbetteel li ngeen yaakaar ni moo si am du si am, lu garaaw a ci am.
Waaw rek.
Léegi loolu ñoom ba kan ku si man di daan lu garaaw la. Li ngeen yaakaar ni moo ci am du ci am, lu garaaw a ci am.
Ah, moom loolu la.
Waaw, yow mi seetaan da ngaa, yow nga seetaan nga toogoon nga jàppoon ni Zarko da koy dóor mu daanu. Léegi bu saakees daanee da nga naan pourtant sëñ bi waxoon na ko de.
Lu garaaw a ci am.
Waaw, di ngeen yaakaar ni moo ci am du ci am, lu garaaw a ci am. Yow mi xam nga di ngeen yaakaar moom yëgul lu ngeen yaakaar, mais yow mi yaakaar na nga toog ni ah sëñ bi nee na li ñu yaakaar te yaakaar nga ni kii mooy daan. C'est que loolu saaru communication mais ñu jël ay risque.
Mais seet Mais seet lu existe la, est-ce que dañoo seet ñu wan leen la wala? Mais seet moom am na.
Ma ne la seet yooyu ñuy wax dañuy sóob. Amul kenn koo xamante ni fii Sénégal mën naa seet ni la lii dana am, nii lay amee, nii lay demee, nii lay demee te dara du sa juuyoo. Xam nga boo ko defee nit mën ngaa tànn nag mu xaw a am bu xamee boo xawee mbër bu fekkee ni sëriñ bu xam làmb la. Mën naa tànn xam nga mu xaw a kii ndax xam nga làmb comme man ni ma xamee làmb, man mën na maa analyser làmb bu ma ko waxee tey fii Coupe d'Afrique bi dama ko analyser ba mu jeex. Coupe d'Afrique bi fi amoon.
Waaw, ne yaali dina ci am, ruus dina ci am.
Léeg-léeg ab yaali xaw a am ñu ne Assane waxoon na ko, man leen waxuma bii de, bu leer laa wax. Beneen bu leer ñëw.
Waaw. Nga ni góol bu ñu ruus dana am mu ñëw.
Lu ma wax mu am.
Waaw.
Te teguma ko woon fenn lu dul tànn.
Tànn.
Maa ngi ñoom a yem donc nañ bàyyi seen caaxaan yooyu yi. Sëñ Mbàkke.
Yow fan nga teg di tuumaal Mbàkke ndey seet?
Day seet kay.
Da laa seetal.
Nga ni?
Da laa seetal. Yow.
Waaw.
Gis na la.
Ah man naa gis daal listixaar la ko tudd de. Nungu te seet listixaar. Ñoom ñu day jaay Yàlla ndox di yëgu ko.
Day jaay.
Di jaay Yàlla tuuti ndànk ndànk. Waaye kilifa yi rek lay nangoo kiyal de. Ñun ñu ngi jaayaale kilifa yi ndox de. Kilifa yi.
Assane, non, Assane am na milité de.
Man maa sonn nag, man mi maa sonn kay. Assane, Assane, Assane.
Ponkal yi ñu ngi leen di laalal.
Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Ah, bu ko neexee ndax téere bi lépp a ngi ci.
Man na ko kay. Te si la la sant. Man ko si la la sant.
Waaw.
Sëriñ Mbàkke, Li ñuy wooyee ak ceet, des fois ma gis sax làmb am, ma gis nga dugg ci Oustaz Alioune Sall, ndeysaan, des fois sax mu jàng ci ay techniques yoo xam ni dafay dëggal li Assane wax léegi, di wane ne gaañe bu ñu xamoon sport, jàngat diggante ñaari mbëri rek mën nañ cee génne yu mel noonu.
Man na de. Am nay pexe de.
Waaye nag dañoo bari lool lu ñuy gis ñi koy def, ay nitu daara la ñuy wooyee seen bopp, ay aaya la ñuy wax ak yu nekk, waaye daal ñaari saa yu ñu waxee ci làmbi jàmbur, bu bët setee contraire ba la ñuy gis.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Te nee nañ dañ koy seet.
Waaw, loolu de lu am solo la. Xam naa bu fekkoon li ñuy wax day am moom, xanaa kon bu boobaa Yàlla day du nekkati Yàlla.
Parce que
Waaye Yàlla day Yàlla nag. Dafa am loo xam ne da ko moomal boppam. Ku ko ca bëgg a jiitu wala nga bëgg caa dugg rek, mu wan la ne ab jaam dong nga. Maanaam mu delloo la ci nite ba nga torox. Dafa am loo xam ne borom bi moo ko moom. Alxuraan wax ne wa maa ya'lamul xayba illa Allah.
Wallaay wallaay.
Kumpa Yàlla rek ko xam. Xam nga bu dee ci wàllu sport ak ci wàllu politique bu mu mën di doon ak xew-xew, am na lu ci nit mën a def, ñu naan ko waajoo xam ne day def ay pronostic, maanaam jàngat ko.
Waaw.
Ñëw tey ci Bécaye Mbaye wala Moustapha Guèye wala El Hadj Papa Dieng wala Khadim Samb, ñaari mbër war a bëre, mu jàngat xool xam ne kon kii mooy faveur, ñoom sax loolu la ñuy wax.
Favor, waaw.
Waaw, diw mooy faveur bi. Bu dee ci football la ñu jàngate ko noonu, ñu ne lu tax ñu ne moom am na combat sàngam moo daan diw, moo daan diw. La ñu taxaw ci signature contrat ñu xool daan ne diw moo ëpp entraînement, diw moo ëpp entraînement, diw moo gën a ne ci forme, diw moo gën a ne ci nangam. Loolu ay mbir la yoo xamante mënees na koo wax. Bokkut ak nag Mbàkke si la mu jekki-jekki moom kaalawu ñëw toog naan Yàllaa ma woon. Yàllaa ma woon yi moom li ci ëpp ay du dëgg.
Moom ñoo loolu la ñuy wax nag.
Waaw, li ci ëpp man baa boog sax xawtul ko nga ne yëpp. Waaw, xawtul ko nga ne yëpp. Bu xasee tudd nag gisaane wala seet naa ko wala dara, moom daa dugg ci araam sax, dafa araam. Dafa araam, ki ko gëm dafa gëm lu araam. Maanaam kii seetaan làmbu tey, mbër mi daan diw nga ne oh diw waxoon na ko parce que moom ab seetkat la. Yow da ngaa gëm seet googu bay ba nga yeesluwaat, daanaka génn nga ci diine ji.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax yonent saa sallam dafa wax ne ku dem ci ab seetkat mu wax la lam la wax nga gëm ko, weddi nga.
Parce que
Koo xamante ne dem nga fa te lam la wax gëmoo ko, da nga am 40 fan yoo xam ne loo jaamu Yàlla du ko nangu. Ba mu waxee ne seetkat yi ci boppam ay waxkati lu dul dëgg lañ, Sayyidatuna Aysa da ko wax ne ko léeg-léeg ñu wax, pourtant léeg-léeg ñu wax dara mu am, léeg-léeg ñu wax dara mu tombe.
Ndeysaan.
Mu ne ko day mel ne genn dëgg lañ am rax ci lu mat 70 fen.
Seet gën dëgg.
Léegi waaw, mu rax ci 70 fen. Xam nga waa ji di bëri nga tàndale rek daan ne dana daan mu daan.
Waaw.
Ëllëg nga tàndale ne oh xam naa ci lu kenn waxut, comme li Assane di wax, buñ ca àggee nangam nit ñi gëm la ci loolu. Ak it yooyu nga xamante ni sëñ bi ak waye di mënu koo weesu, maanaam topp seetlu gii nga xamante ne da ngay koo xam ne dundam gépp da koy seetlu. Yow li ngay seetlu lan la? Li ngay wër ngir ñu wax la ko mooy li nar a xew suba ci yow.
Seet.
Maa ngi koy wax sama benn xarit barki dem, mu ne ko réew mi ku fi am fit sax xaw ngaa mën a doon, ñëpp mën nañoo doon seetkat. Fi mu ne Assane mii bu du amoon gan léegi ne ko kaay ma seetal la, te nangoo déglu, te nangoo déglu, Assane bañ a yàkkamti, moom mi ngay seetal moo lay wax li nga ko nar a seetal lépp. Waaw, seetkat bi bu jëlee bi ak fooy ne la daa am laaju ma lay laaj door laa seetal, yow yaa ngi koy wax lim la nar a seetal, te moom kay gannaaw mën naa seet, soxlawul mu lay laaj dara.
Moo leen nettali lépp. Waaw.
Waaw, soxla
Mën ngaa seet, jërul laaj ñu mu tudd, jërul laaj turu yaayam ko, mën ngaa seet, seetal turu yaayam nga maanaam nga jàpp ko.
Ñeneen loolu ay tegtal la doon pour jàpp.
Waaw, yow noo tudd, ñaata at nga am, sa turu yaay, looy liggéey, yooyu yëpp nga dajale ko pare daal toog di jàmmante. Mu naan man kay xam naa ne nit ñi dañ maa bañ, moom kay loolu moom bëgg naa ci nangam, nga daal di commencé nag naan ko lu yow loo yor mu dem, li mu yor bu demul lan la koy jariñ? Loo yor mu dem, nit kay lu mu yor daa war a dem, da cee war a jënd dara jaay ci dara, mu li mu yor mu dem, fi mu dem moo ko fa dugal.
Wax nga dëgg de. Sa yaakaar de, li sa yaakaar di tas dafa bari.
Waaw, dafa fekk ne day yaakaar lu mu war a yaakaar. Xam nga nit ki moom li ngay gën di sikkee léeg-léeg sa yaakaar yu tas di wa tas sama yaakaar, da ngay war a dellu si waat sa bopp bi, ndax yow yaakaar nga loo waroon a yaakaar wala déet, ndax bi nga ko yaakaaree taxaw nga ci noo waroon taxaw wala déet. Li ma bëgg a wax daal mooy yu baree bari ci yooyu xaraam la gën a doon, la gën a jege ci dagan. Léeg-léeg ñu solal ko mbubbum daganal ko nag, mooy ku jóg ñu wooyee la ab sëriñ, ndax ab sëriñ daa dagan. Maanaam day nit koo xam ne bu ñu ko doon wax xel yi day dem ci daara, xel yi dem ci diine, xel yi dem ci taxawaay. Léeg-léeg ñu tooñ ci ab sëriñ, nga gis koo xam ne day toog kaala wala mu sol mbaxanaam mu gudd naan sëñ diwoo ma yar, man li may def nii sëñ diwoo ma jàngal, sëñ diw laa tarbiyewu ba mu wàccee ma.
Waaw, man kay loolu ma jaaxal.
Mel ne sëñ diw moom am jabarkat la woon,
Cheikh.
Waaw,
wala moom gisaane la doon def,
Allahu akbar.
surtout sëñ Saliou, sëñ Saliou moom, sëñ Saliou moom moo ci gën a sonn moom.
wala li saxaar la doon liggéey. Waaw, sëriñ soosu ñuy tudd nag seeni njaboot ak ñi leen ñi am kàddu ci ñoom ñoo war a wax ne kaccet ko ci, kaccet ci sëriñ bi.
Non, sëñ Saliou moom.
Gis nga njabarkat yi bañ ciy tudd yonent Yàlla Suleymaan, ndax doole ju mu amoon, Yàlla daa tontu, Yàlla dane Suleymaan moom kaccet ko ci. Wa maa kafara Suleymaan walakina shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra. Yàlla nee na Suleymaan mësta doon am njabarkat, génnee leen ko ci ba mu set.
D'accord.
Seytaane yi kay ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy taxaw ci njabar googu. Ñoom ñooy ñëw di jàngale nan la ñuy teqalee diggante nit ak nit. Fi mu ne njabar, Baye Assane, du caagi ne dañ naan la waa ji li mu def dafa araam, amut de, am na, mais l'islam da koo bañ.
Da koo bañ.
Da koo bañ, daf koo bañ, da koo bañ. Daf bëgg ab jullit seexlu ko. Wa ma lahum fil axirati min xalaax. Képp koo xamante ne yaa ngi sukkandiku ci ak njabar wala xarxa fuufa yooyu, alaaxira moom doo fa am benn cër te suñu borom jéppi na la.
Macha Allah, am na solo. Kon mi ngi noonu.
Listixaar. Listixaar.
Listixaar, waaw, mooy mbubb yi ma doon wax ne moom lañ ko solal. Xam nga tey am na koo xam ne day wax nit ki ne ko dama lay fanaanoo, waaye ki jël juróom-ñaari nit da leen di fanaanoo ñoom ñëpp, nan la leen fanaanoo? Yeewu xëy suba ku ne nga ne ko nangam laa gis yow.
Waaw.
Dama lay fanaanoo, maar d'Italie, lu tax ngay fanaanoo jàmbur yi? Sooy bu ñëw nga ne ko dama lay fanaandoo, encaissé ko.
Waaw.
Encaissé Baye Assane, encaissé Sa Ndiogou.
Maanaam damay fanaan seen mbir la, oustaz.
Waaye mais nangami nit nga bëgg a fanaandoo ñoom
seen mbir, waaw, dégg naa.
Il faut nga nelaw te il faut nga nelaw doo ko gis seen i mbir.
Waaye yow ban fanaanoo?
Il faut nga nelaw de, fanaanoo bi da ngay nelaw de, boo nelawee Yàlla
Ah, benn waaye nee na ci woon am na ci xaw ma aaya booy bind, boo kiyee lépp la lay wàcceel.
Waaye doo ko fàtte. Xanaa da nga yeew bu ñëw rek nga yeew bindaat ko tëddaat.
Listixaar daal am na gu ñuy wax ne moom la yonent saa sallam jàngale, ab xadis bu wér andi ko. Mooy waa ji mooy tànnloo boppam boromam, waaye du dem ci nit di ko def loo. Assane nag mën naa tànnloo boppam. Assane yi bëgg a jënd ab oto, dem ci Juuf Làmbaay ba faa jënd oto. Moom man mën naa ne oto bi may jëndi moom lay tànnaloo Yàlla bu gënee ci man. Ñu ne da ngay julli ñaari rakka ci waxtu woo xam ne dagan naa naafila. Ñaari rakka yi Faatiha ak saar loo ci jàng baax na. Boo noppee nga wax Yàlla ne ko: Yàlla, yaa xam man xamuma, yaa am kàttan man awma kàttan. Sëy bii may bëgg a dugg, wala oto bii may bëgg a jënd, wala kër gii may bëgg a jënd, wala liggéey bi may wuti, lu mu ci mën di doon rek nga wax ko, nga tudd aajo ji. Bu fekkente ne lu gën ci man la, gën ci sama diine, gën ci sama àdduna, maa ngi lay ñaan nga yombalal ma ko. Bu gënut ci man, maa ngi lay ñaan nga soppil ma ko te indil ma li gën. Daal di gëm ne ñaan nga ko sa borom, tànn loo nga ko, nga sol saw daal dem doxi ko. Bu sottee, waaw, bu dee sëy, bu sottee nga sant Yàlla te xam ne daa gën ci yow.
Même bu dee
Bu sottiwul nga sant Yàlla daal ne alhamdulilah, xam naa dafa gënut ci man moo tax Yàlla soppi ko, dana ma indi leneen lu ko gën. Loolu mooy li Yonent saa sallam jàngale.
Gaa yi sax léegi dañ koy xool bañ la sax sëy bi baaxut, waaye mën nañ laa génneel sarax yu koy wëlbati.
Déet, li la ci jaaxal dañ ñaan la ñoom sëy yi ñu baaxut yëpp nee nañ mën nañoo defar ba mu baax.
Waaw.
Waaw, dañ ñaan la dañuy xool ba xam seen rawaan ànd na.
Waaw.
Ak ñoo am fit toog ferankulaayu nag di xool naan yow sa rawaan ndox la.
Waaw.
Moom rawaanam maanaam sawara la. Léegi ndox mi bu sotti ko sawara bi day fay. Day fay, dara amu ci.
Ah.
Déedéet.
Ah.
Waaye sëy kay boo ko nobee mu nob la, seen rawaan ànd na, góorgóorlu leen ngeen bi comprendre te jàppalante. Léeg-léeg ni takk jigéen ba pare, moom moo fayee alalam pare naan soxna si daa ay gaaf.
Waaw.
Yow yaa yor ab bitig daan dépassé 3500, nga takk ko di jaay jomba ñaaw, di joxe 10 000 francs, di saax saa xëyatoo heure, wàccatoo heure, concentré wootoo ci njaay mi, bitig bi kat, bitig bi tàmbalee yaraax, sa yaay ne la sa jabar ji daa ay gaaf. Moom moo ci gën a dee di. Waaye yow ban ay gaaf? Est-ce que yow yaa ay gaaf yow ci sa bopp?
Loolu la ñuy wax de, ak ñoo gaaw si gaafal nit.
Nañ ma baal nag, nañ ma baal. Waaw.
D'accord.
Gaafal gaafal kenn.
Parce que bu fekkee loo xam ne am na ñoo xam ne ci la ñuy wut dépassé, waaye du tee ñun ñu wax ci liñ ci xam rek.
Tabarkalla.
Incha Allah.